Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokk yi seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV. Tey jii seen ñi ngi fii ci Daaru Alimul Xabir, ci daara ji ñuy wax Muxsinaat, di daara yi soxna Ma Awa Bousso, nekk fii ci Ndaam, mu fiy jàng ak a jàngale ci seen émission bi ñu tuddee Minbarul Ulama. Tey jii ñu fas yéene seq ak moom waxtaan nag ci jàng ak jàngale. Soxna Ma Awa, ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax fi ci tey ci sunu émission bi.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyid al awalina wal axirin, Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Saaliwu, ñoo ngi lay fay nuyoo te di la nuyu, di la dalal jàmm fii ci daara Daarul Muhsinaat, di nuyu bu baax ñi seetaan site bi di Tanim TV, di leen dalal jàmm.
Jërëjëf soxna Ma Awa. Xam naa kon bala noo tàmbali waxtaan wi, ñu indi lu benn xale rek mu taril nu ay alxuraan, ñu ubbeeku jataay bi, ñu soog a dugg ci waxtaan wi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم فألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. صدق الله العظيم.
Jërëjëf soxna Suudu Tel So. Kon mbokk yi, yaakaar naa ñi ñooy sunu gan yu tedd yoo xamante ni ñoom lan am mbégte lool di séq ak ñoom jataay, ñuy ay jigéen yoo xamante ni dañuy jàng ak a jàngale. Soxna Ma Awa, bu nu bëggoon a xam kan mooy soxna Ma Awa ci juddu ak ci jaar-jaar ci jàng, lan la ñuy wax?
Jërëjëf Sëriñ Saaliwu. Maam Awa Bousso ndaw la soo xam ne mi ngi dëkk fii ci dëkk bi, juddu ci diggante Mbàkke ak Mbusoobe, màggee fi, jàngee fi li mu war a jàng ci alquran ak li mu war a jàng ci xam-xam. Yàlla dogal ndem xam nañ ne Mbusoobe seen ndono ñoom mooy xam ak xamle, jàng ak jàngale alquran, rawati ci ñu màgg ci daaray alquran, ñu yar ñu ci Ñu ne ñu màgg tegu ci yoon woowa ngir rek tamit bokk ci ñi dëggal responsabilité bi nga xam ne suñu borom moo ko waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko xamal ko ne ko suñu responsabilité la ci Alquran. Suñu borom mi ngi wax naan wa innahu la dhikrun laka wa li qawmik wa sawfa tusaluun. Ndem responsabilité boo xam ne mi ngi gàllu woon ci ndoddu gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, te moom ku ne xam na ne ba muy dem laaj na saxaaba yépp ndax matal na, ñëpp gëm gëm ne xamal ko tamit ne matal na. Ba ni mu demee saxaaba ya ci topp matal, jàllale message bi muy Alquran. Salafu saalih topp ca, ñoom it jàllale ko ba ci suñ mag ñu baax ñi, Cheikh Ahmadou Bamba ak suñu maam ñëpp, ba niñ fi rombee, ñoom it liggéey ci ay liggéey yoo xam ne kenn naatable wu ko ci àddina bi yëpp. Ñu nit ñu am yéene jaar foofa nga xam ne suñu maam yooyu ak ngir ngi bindeef ak saxaaba yi jaaroon nañ fa. Moo tax ñu màgg ñu nit nekk ci, kon nekk ay ndaw yoo xam ne ñi ngi yëngu ci waar wi, muy jàng Alquran ak jàngale ko. Samay waajur, Sëriñ Fallou Bousso mooy sama waajur wu góor. Sëriñ Fallou Bousso moom Sëriñ Abdou Moutalib Bousso. Sëriñ Abdou Moutalib Bousso mooy ñaareelu imam ratib bu jumaay Tuuba ji. Moom Sëriñ Abdou Moutalib Bousso moomu, waajuru mu jigéen mooy soxna Maam Faati Kanni mi taawu Sëriñ Maam Mor Jaara mi nga xam ne moo ko tedd ki ñu bokk lépp. Samay waajur ñoom ñëpp daal kon waajur yoo xam ne ci jàng ak xam-xam lañ bokk, ci ñooñu laa soso.
Jërëjëf soxna Maa Awa, jërëjëf. Kon mbokk yi, yéen ñi ñuy soog a dab, ñu ngi dalal soxna Maa Awa Bousso. Dégg ngeen ko, xam naa ne wax na fi mbokk ci diggante Mbusoobe ak Mbàkke. Tur wi sax mendargar na bu baree bari ci ku xam Serigne Fallilou Mbàkke, xam ne mbokkam la, waaye moom lañu tuddee ci tur yooyu, turu soxna Awa Bousso. Soxna Maa Awa, ci loolu rek tax moo tax rek ngay jàngale, wala da ngaa yëg-yëg sëwxu, wala lan moo la te xiir ci nga ubbi daara tey di jàngale?
Waaw, gannaaw ba ma jaaree fi ma war a jaar ci Alquran, ni ko ni fa doomi soxna yëpp di jaaree, lu jiitu may taxawal daara doon naa jaar jàngale ci sama daara rakku baay ba ci sama daaray baay, ba Yàlla dogal ndem jàng naa tamit langu arab ba am ci diplôme. Ci laa defoon concours crème bi ba Yàlla dogal ma doon jàngale. Waaye gis naa ne man Alquran daal ci laa gën a yëg sama bopp. Te it sama yéene mooy ndaw yi, rawatina ndaw yu jigéen yi, ma fexe ba ñu bare bare bari mën a mokkal. Te it ñu bari ñiy mokkal na ci am ñoo xam ne dinañ jaar ci sama loxo bu ma ci Yàlla maye ndimbal loolu. Ci noonu ci laa xalaat ma ne daal bis bu ma amee bërëb boo xam ne mën naa fa di dëkk, di fa dëkkal ay ndaw, dinaa fexe ba li ma mën na ko si néew ci Alquran dinaa ko fa di jàngale, di fa yare. Ci loolu ci laa taxawal daara ji.
Jërëjëf soxna Maa Awa Bousso. Soxna Maa Awa, ñu dellusiwaat ci laaj yi nga xam ne moom la ñuy laaj jëmale ko ci yow. Mooy kañ ngay jàng alxuraan, ci ñaata at nga mokkal wala mokkaloo, ak li nga wax ci langue arabe, ban diplôme nga ci am ak at yi fu mu toll?
Waaw, bu dee ci Alquranul Karim, Yàlla may na ma tawféex yi, mokkal naa ko. Mokkal naa ko ci at yoo xam ne mën naa ne teel na teelut, ndax dem naa ba gannaaw ba ma jàngee tuuti daggoon ko continuer arabe, ginnaaw bi ma dellusiwaat ci Alquran lay soogay mokkal. Ci noonu it bu dee ci langue arabe am na baccalauréat, ba tàmbale woon naa jàng ci jaamia bu siiw boobu ñuy wax jaamia alamiya li madinati Malaysia, ba jotoon ca doon taxasus ci li ñuy wax ilmu nafs.
Kon jërëjëf, kon jàpp naa ne di nga kon dañuy dugg foofu nga mujj sax ci ilmu nafs. Jàngale ban pédagogie ak ilmu nafs bi nga wax ni lan mooy, nan ngay xamee ne yow lan mooy wane sa résultat ci xale yi ci mën a jàngale ba xam seen ilmu nafs, ci ban côté nga koy xamee ak nan mooy tax nga mën cee échec wala nga réussir ci?
Waa, damay faral di wax ne jàngale, moo xam jàngale Alquran mbaa jàngale weneen langue wu mën di doon wala weneen fànnu xam-xam wu mën di doon, laaj na nga am pédagogie. Te pédagogie daanaka ki ñu wax ne ab pédagogue la dëgg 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 mooy ki nga xam ne maîtriser na nafsiya xale yi, nga xam ne xam na bu baax a baax a baax xale yi mu yor seeni farq, li ñuy wax furuq fardiya, xam na ko ci xale yi.
Waaye tamit mi ngi pratiquer loolu mu xam di ko dawal ci xale yi. Xam na ne xale yi muy jàngal, rawatina bu dee ci daara ji, ñaari xale yi mën nañoo tolloo ay at, xëy na sax mën nañoo ñëwandoo ci daara ji, tàmbaleendoo ijji, ñu saleen alif ba jim daal wala alif ba ta sa, waaye ñu gis ci kanam tuuti kenn ki daal nar a raw kenn ki. Kenn ki nga xam ne nii moom mi ngi des ginnaaw. Lan moo ko waral? Ndax force dañoo war a tolloo wala déet? Loolu bokk na ci yi nga xam ne xëy na ilmu nafs mën na la cee dimbale, teg la ci yoon. Naka noonu it xale léeg-léegi, gone gu nekk ak li tax ay waajuram indi ko ci daara. Ñu baal ma, waaye daanaka mën nañoo wax ne saa yoo yore 20 ndongo, ñu ci néew la ci seen waajur am yéene dëgg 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 yóbbu seen doom alquran, ngir ne yóbbu leen daara alquran ngir ne ay doomi jullit lañ, dañoo war a jàng. Waaye da ngay gis am na ci ñoo xam ne xëy na seen doom yi xawoon nañoo léej, xaw leen a sonal ci lu nañu dugg ci. Am ñoo xam ne xëy na dañoo bëgg a yóbbu seen doom daara, ñu njëkkee fa ngir xam nañ barke bi ci alquran. Nga gis buñ fa amee diir bu gàtt ci daara ji rek ba seen xel commencé tijjeeku, ñu jël leen yóbbu leen ca école ba. Xëy na nag loolu ñàkk a xam dëgg-dëgg alquran, wàccuwaay bi mu am ci jullit bi ak tamit ëllëg ni muy taxawoo jullit bi, xëy na loolu mën na cee nekk. Waaye ci biir loolu it, loolu day feeñ léeg-léeg ci xale yi. Xale bi nga xam ne nii xëy na ay waajuram gëmloowuñ ko, dugal ci bopp bi ne lii tax nga war a jàng, doomu jullit nga, dangaa war a jàng alquran, alquran lii lay def ak lii. Xëy na xale boobu mën na ko bañ a xam lool lool lool. Su ko defee xale boobu mën naa bañ a am motivation boo xam ne bu am solo lay doon ci mu bëgg njàng mi ak yu ni mel. Su ko defee bu ñëwee ci jàngalekat bi, yow jàngalekat bi yaay fexe ba créer motivation ci xale bi. Moom la ñuy wax ay dawaafin, nga xam ne xale bi dina am daafin boo xam ne moo koy puus ci mu mën a bëgg njàng mi, mën ci di góorgóorlu tamit ba yow Yàlla mën a dogal nga mën a am résultat. Kon bu ñu waxee ilmu nafs, daanaka daal jàngalekat, moo xam jàngalekat bu mu mënti doon, waaye alquran da cee raw. Alquran, damay wax ne jàng alquran mokkal ko rek doyut. Moo tax léeg-léeg ñu naan jàngalekat bi mokkal na waaye formé nañ ko. Formation boobu saa yu ko jàngalekat bi amee, dañuy jàpp ne formation boo xam ne ñu ngi ko doon formé ci mu xam xale bi. Te booy xam xale bi mooy nafsiya xale bi ngay xam, te loolu ilmu nafs du ci bari moo la ciy dimbale nga mën a maîtriser xale bi ba di xam yi muy indi, léeg-léegi yi soppiku ci moom, léeg-léeg tamit di xam xelam ni mu toll, moo xam gudd na wala gàtt na, mokkalam nu mën a toll, ndax mën a mokkal lu bari wala lu yem, ndax gaaw na fàtte wala déet. Loolu moo lay dimbale ba xale bi nga mën ko maîtriser, ba axiiran da ngay mën a dabt xale bi, mën a taxakkum tamit sulukiyaat yi nga xam ne mu ngi koy indi. Su boobaa nag ci ngay mën a jàngal xale bi loo xam ne dina dugg, di nga xam ne xale bi kat lii la mën naa yem ak moom fii. Bu ma ko su joxee lu ëpp, xëy na mu jaxase xel mi, te bu yàggee ba xel mi sonn, li ma bëgg ci moom du am ci moom. Kon loolu laa jàpp ne xëy na ilmu nafs léeg-léegi dina ko dimbale jàngalekat bi ba mu mën a maîtriser xale bi, ba alquran ji mu bëgg muy yegg ci moom mu yegg ci moom. Ndax sax nag ilmu nafs Yàlla moo ko njëkk a jàngale ci alquran, yonent bi sansa moo ko njëkk a jàngale ci alquran. Yàlla su ko neexoon wàcce alquran mu nekk jumlatan waaxida, waaye gis nga nam ko jaareel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fexe ba lépp loo xam ne xew na ci jullit ñi muy wàccee ndànk-ndànk alquran, muy ñëw di àtte circonstances yi nga xam ne ma ngi cay fekk jullit ñi, waaye tamit di jàngal jullit ñi, di leen yee, di defar seen ay diggante. Loolu bokk na ci li nga xam ne dina tax jullit ñi aaye bu wàcc rek ñu mën ko pratiquer, mën ko mokkal. Waaye bu leen ko joxandoo woon benn yoon, xëy na su ko neexoon mu def xelum ñu àttan ko, ndax laa yukallifu llahu nafsan illaa wusaha, Yàlla du teg doomu aadama lu dulum àttan. Su ko neexoon mu di defal leen xel moo xam ne dinañ ko àttan, waaye tamit lii la ci jublu, Yàlla moo ñu gën a xam suñu nafsiya, moo ñu gën a xam suñu bopp, tax mu wàccee alquran ni mu ko wàccee. Noonu it lañ koy jàngalee xale bi, di ko jàngale ndànk par ndànk, fa ñu commencé ci di ko sax ijji ba niñ koy jàngale ndànk par ndànk, muy am benn isib, ñaar, ñett, ba ni muy jeexle 60 isib yi nekk ci alquran yépp, ba ni mu koy toppaatee ba mokkal ko mokkal gu wér, ba ñu mën a seede ne xale bi kat léegi tudd na xaafis wala tudd na xaafiso.
Waaw, jasaakumullahu xayran. Kon soxna si, ñu nekk ci daara ji ba léegi, xam naa bëggoon nañ nga gaawalal nu ci laaj yi ndax ñu gën a mën a résumé lu bare bari ci kii bi. Mooy sa programme fii ci daara ji nan la, nan ngay jàngale xale bi bu dikkee, nan nga koy jàngalee, ak fii internat la wala du internat? Xale bi, xale boo yoree xale, jàngalekat bi pour ci ilmu nafsi ak li njàng laaj, Ñaata xale la jàngalekat bi war a yore pour mën leen a surveiller ba seenam njàng du sooxe te it dana àgg ca àgguwaay bu gaaw?
Waaw, bu dee programme bi moom, programme bu baax la, bu mucc ayib, macha Allah. Ndax bu dee ci waxtu yi ñuy jàng rek, xale yi ñi ngi jàng 3 waxtu. Ndax boo seetloo ci image yi rek, gis nga ne xale yi ñu ndaw ñoo fi nekk, maanaam ñu dëgër nekkaguñu fi. Daanaka ki fi mag 12 at ci lay toll, ki ci gën a ndaw 5 at jàpp 6 at ci lay toll. Kon xale bu toll noonu moo tax ñu gis ne nañ koy defal kon 3 waxtu ci njàng mi. Te loolu maa ngi ci sant Yàlla, dama cee am ndimbaluk ay jàngalekat yoo xam ne yu jàmbaare lañ. Ndax loo mën di tegit na fekk jàngalekat ba nga am xarañ xarañ goo xam ne mën na fexe ba temps boobu mu fexe ba naxanteeg xale bi ba lam ci bëgg a jàng mu jàng ca, mu jàng ko ca. Muy ci fajar gi wala ci suba gi, enfin ci suba gi ak ci ngoon gi ak ci marax ji. Bu fekkee nag ni ñu jàngale xale bi, xale bu ñëwee bu dee koo xam ne mësula dal, dañ koy jaaral ci ijji, ndax loolu mooy tàmbali ba. Te ni ñuy jàngale ijji nag, wax dëgg jàngalin la ri jàngalin la woo xam ne moom it wu mucc ayib la. Ndax Yàlla ñu suturaal ba ñi fiy jàng ijji, am na ci ñoo xam ne weer lu ñu ci topp rek, macha Allah, fer ijji. Am ci ñoo xam ne xëy na 2 weer, waaye daal maximum maximum 3 weer. Yàlla ñu dimbale ba te lu ci baree bari sax daanaka ci diggante 2 weer yi ñu ngi ci tàmbaleel xale bi ijji, mu fer ci ijji ba commencé fatiha. Bu fekkee ne nag ci xale bi ñaata at la fi nekk xëy na doog a mokkalu yu mel noonu, man dama koy faral di wax léeg-léeg waajur ndong bu ñëwee naan ma sama doom ñaata at la fi am mokkal, dama naan leen du ma taxdiit, mënuma fixé. Ndax ni ma doon wax sànq mooy xale yi yemuñu. Mën nga maa indil xale boo xam ne xëy na am na 7 at, am beneen moromam moo xam ne am na 6 at, ñu ñëwandoo ci daara ji, borom 6 at yi njëkk koo mokkal. Wala ñoo xam ne ni xëy na mën nañoo bokk ndey ak baay ñëwandoo, kenn ki njëkk a mokkal kenn ki. Loolu xel ya ñoo tolloowut. Moo tax duma faral di fixé ne lii xale mën na ko fi am, waaye li wér te wóor mooy am nañ programme yu baax, am nañ jàngalekat yu baax, macha Allah, ba xale yi nga xam ne nii jot nañ fi ñëw, macha Allah, ñoom ñëpp ñu ngi sori, ñu ngi am résultat bu baax a baax a baax, macha Allah. Waa bu dee fii nag riwaayatu Xafs la ñuy jàng. Gis nañ ne ay jigéen lañ te alquran moom alquran la, riwaayaat yi ngir rek gën a yaatal la, ñun ñu jël riwaayatu Xafs di ko jàngale. Waa internat la, maanaam ñi fi nekk dañ fay féete, fi la ñuy xewloo, xewlu yëpp muy añ ak reer ak ndékki, fi la ñuy fanaan, dëkkuwaay bi mi ngi fi, am nañu fi ay lal yuñ leen waajal ñu fay tëdd. Fi lañ leen di fóotalee, ndax ku ne xam na ne xale bu ndaw moom dafa mën a tilimal lool, jigéen raw ca. Kon fi lañ leen di fóotalee, fi lañ leen di tamit léttee, ndax jigéen it am na lu mu wuteeg góor, faaw muy léttu, fi lañ leen di léttee. Jël nañ fi tamit ñu leen di toppatoo, muy ñi leen di toggal ak ñi leen toppatoo, ba ci sax ay murabbiyaat, muy soxna yooyu ngeen gisoon léegi ci image yi, ñoo xam ne ni ñu yaru lañ, ñu jaar ci yoon, ñooy yar xale yi di leen teg ci yoon bu ñu génn ci xalqa bi ba nga xam ne ñu ngi ci biti di fo, ni ñuy toogee, ni ñuy waxee, ni ñuy naanee, ni ñuy nuyoo, ñoom ñoo leen cay tàggat, waaw.
Jërëjëf mbokk yi ni déglu di nu seetaan ci seen ci site bi ñuy wax Tanime TV. Tey nu dalal soxna Ma Awa Bousso, di jàngalekat, doon koo xamante nii tamit macha Allah bokk ci njabootu ahlul Qur'aan ak njaboot gi nga xam ne mooy njabootu Mbusoobe ak Mbàkke, mu nekk ci jàng ak jàngale nag boole koo kiyam. Soxna si, léegi dafa am loo xam ne jàngalekat yi dañ koy wacc ci ginnaaw li nga wax nii, xale yi duñu mag lool, xale yi xañ na wuute nañ ci ay façon bëgg lekk ak lekk yi ñuy bëgg seen comme seen kër yaay ak seen baay la nekkoon. Am na ñoo xam ne choisir wala leen ñoo xamante ni façon togg gi moo leen gënal ak yooyu, ndax ñoom café la ñuy ndékkee ak seeni waxtu nelaw yi tamit nan lay demee loolu it.
Waa, ni ñuy maanaam daal ci gàttal suñu programme ci wàllu yëfi Mbàkke Mbàkke, yëfi Mbàkke Mbàkke, niñ koy defee mooy xale yi bu ñu xëyee bala ñoo dugg dinañu ndekki café ak mburu, danañ leen ci diwalit la ñuy diw ca mburu ma. Ndem xale day gaaw a xiif, ndax bu fekkee ne fajar gi lañ jàng wala marax ji.
Benn rek lañ ciy jël. Bu fekkee jàng nañ ci fajar gi duñ jàng marax, bu fekkee jàng nañ ci marax ji duñ jàng fajar. Ndem ay xale lañ, ni ma ko waxee, xëy na di leen ñewentuwaale, waaye comme daara ji yàggagul te macha Allah amaguñ ñoo xam ne seenum njàng du mokk ak yu mel noonu tax ñu jël ñetti waxtu yi. Bu fekkee ne suba gi bala ñuy dugg 9h la ñu dugg, bala ñuy dugg kon li tàmbalee 7h30 jàpp 8h xale dinañu ndékki. Bu ñu ndékkee pare noppalu ab diir, 9h jot ñu dugg. Bu ñu jàngee 9h ba midi jëm 13h, diggante boobu ñu tàmbale di wàcc. Bu ñu wàccee, bu fekkee ne teel nañoo wàcc ci midi ji jàpp 13h, daanaka midi et demi dañ daal di añ. Ndax xale alquran niñ ko xamee dafa diis. Ndongo alquran buy jàng léeg-léeg xëy na saa minute au minute sax daanaka mën na di xiif. Loolu xëy na lu ñu seetlu ci daara yi la. Dinañu añ ba suur. Bu ñu añee ba pare nag dañuy tëdd dallu. Dallu googu it ci programme yi la bokk. Sa xale yi saa yu ñu añee ba pare dañuy dem dallu ji. Bu ñu dalloo, bu fekkee ne dallu nañ te julli jotagut, ñu dallu ab diir. Bu julli jotee ñu jàpp julli dem mottali seeni nelaw. Bu ñu nelawee ba 3 heures moins 15 minutes ñu waaj, ñu yeewu jóg waaj ngir waajalaat dugg. 15 heures 0 ñu duggaat weelaan njàng mi jëmale 17 heures ba jàpp 18 heures. Diggante buñ ci mokkalee rek dañ daal di wàcc. Waa bu dee ci wérgu yaram gi it, ndem ay ndaw lañ di door a tàmbali, ne ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, ndax Yàlla moom lu mu bëgg jàmba ko ca nekkal moo lay jàppale. Ku ne xam na daara jafe-jafe yi muy am, metti gi mu metti, diis gi muy diis, rawatina bu fekkee ay ndaw ñoo ca ne yoo xam ne nii xëy na góorgóorlu bëgg lu baax rek moo leen ci bàyyi. Xëy na léeg-léeg ñu am jafe-jafe yu mel noonu, teewut dañuy faral di fi am yenn garab yi nga xam ne ay awlawiyaat lañ koy tuddee, yoo xam ne xale bi bu fekkee li muy jàmbat doonul lu am solo lool lool, mi ngi jàmbat ab bopp mais eggalewu ko ci mu tëral ko wala boog mu sonal ko lool lool. Xale boobu mën nañ fi am ay paracétamol wala yooyu nga xam ne day faj mettitu bopp, ñu jox ko ko. Bu fekkee ne dal na, fa lillahi alhamdu, bu pare continuer am njàngam. Bu fekkee ne jox nañ ko nag gis ne dalut wala boog xëy na la ko dal doonul ay tàngaayu yaram yu yem wala boog bopp bu metti rek, bu boobaa dañuy jokkoo nag ak ay waajuram, ndax amaguñ fi ay fajukaay fii ci daara ji, waaye donte nag bëgg nañ ko, bokk na ci suñu mébét ba lépp loo xam ne nii xale bi dina ko soxla daal mébét nañ ñu am ko ci biir daara ji, waaye nag tollaguñu fa. Loolu tax bu dee ci wàllu santé bi moom foofu la ci toll.
Jërëjëf soxna Mame Awa, sa émission bi mi ngi bëgg a jeex, xam naa dina gàtt lool, waaye incha Allah dinañu fi gëjaat, danañ fi dellusiwaat. Ci wàllu tajwid, fan nga ci toll? Bëggoon nan yow ci sa bopp nga jàngal nu Wadduha. Bu ko defee dafa mel ni sóoru boobu test la ci ñiy tajwid ba xam seen tajwid baax na wala déet. Xañ na bu fekkee mënuma laa det kii sax, ñi lay dégg moom dinañ def témoignage. Nga jàngal nu loolu yow soxna Mame Awa, bu ko defee ci loolu nga expliqué waale ni ci fan nga ci toll.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. Waa bu dee fuñ ci toll nag ci daara ji, daara ji ni ma ko waxee woon léegi, ay tànneef ci alquran ci jàngalekat moom lañ fi am.
Ñoo xam ne seenu alquran wér na ci mën ko, ci mokkal ko. Bu ma ne mën ko nag, itqaan ko, tajwid yi yéen laa ci jublu, muy ahkaami tajwid yëpp matale nañ ko, tàmbalee ko ci maxaarijil xurufi ba ci yeneen ahkaam tajwid yi, moo xam lu jëm ci ahkaami noonu saakina wa tanwin, ahkaami saakinaak dañuy tafxiim ak ma dag yëpp, macha Allah daal. Te it ñu formé lañ, macha Allah.
Jërëjëf soxna Maawa, kon ñu ngi ci catal jataay bi, ñu bàyyi la benn laaj boo xam ne dañu bëgg nga résumé ci liñ ci laaj ak liñ ci laajul. Lan mooy sa procès ci alxuraan ak yan jafe-jafe ak fan nga am yéene pour àggale fi sa daara ji, yan procès moo nekk ci kii, ndax bu fekkoon ne laaj nga di tàllal sa loxo, ndax jàpp nga ne fi ñu toll aajowoo nga ndimbal wala yan jafe-jafe moo nekk ci sa kanam?
Waa kay, jërëjëf sëñ bi. Xanaa damay fàttali rek ne xëy na sax julli ñu bari xam nañ ko, mooy ne tijji daara di jàngale wala boog toog sax di jàngale alquran, foo ko mën di defee, fardu kifaaya la. Fardu kifaaya nag mooy loo xam ne ñëpp la war, waaye bu amee ci nit ñi ñenn ñu ko jug di ko def, wàcc nañu ci des. War googa mu war nag, nit lu ko war bu ko defut mën na caa am mbugal. Kon bu ñëpp toogoon jàngalewuñu alquran, mën nañ caa am mbugal, waaye bu ñenn ñi di ko def, ñëpp lañ ko defal, ñeneen ña toog lañ ko defal. Kon mbir la moo xam ne dañuy wax ne saa yu amee ñu koy jugte rek, jëlale naa la mu nekk mbirum suñu borom, ndax wërta laal suuf, wërta laal suuf googu suñu xalifa bi di wax, alquran ji nii wërta laal suuf. Waxtu wu nekk am na ñu koy jàngale, te suñu borom moo ko sàmmal boppam, moo tax moo koy doxalee noonu, faaw am ñu koy jàngale fu ñu toll. Waaye nag ci loolu ci la amee nag ay jafe-jafe yoo xam ne du ci ñàkk, ndax ku ne xam na ne boo dajalee ñaari xale rek faaw nga xaw a am jafe-jafe, rawatina nga dajale ak njaboot gu xaw a sakkan, macha Allah. Te sànq yaakaar naa yaa ngi ma ko doon wax ci sa biir wax, yaa ngi ma ko doon laaj ci biir, muy ndax ñi ngi joxe dara ci daara ji. Am na lu ñu wax ne na ko waajur wu ne di joxe weer wu jot. Loolu du njàngam alquran bi lañ leen di fayeeku ni ñu ko xamee, ndax alquran moom amul njëg. Waaye dund gi nga xam ne seen doom yi ñu ngi leen koy dundal ci daara ji, te ku ne xam ne dund gi ni mu chéré ci réew mi ñu nekk fi dund gi toll, di ko fa di ci joxaale tamit ñi nga xam ne ay responsable lañ, di bàyyi seen métier di fi ñëw di nekk ci xale yi, muy ñi leen di fóotal, ñi leen di toggal ak ñi leen di létt ak ñeneen ak ñeneen. Loolu nga xam ne lu néew loolu ñuy laaj xale yi, di ko laaj waajuri xale yi, loolu foofu lañ ko dugal, mu ci dund gi ak ñi leen di toppatoo. Xëy na nag ni ñu xamee dëkk bu sell bi, alquran moom moo fi lépp, mën nañu wax ne sax moo tax ku tedd gi sanc woon ko, ndax ba muy sanc dëkk bi, waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi, ak ni mu ko ñaanee tamit ci yeneen sira, ci yeneen bërëb, mooy ne suñu borom li mu ko njëkk ñaan mooy sama bërëb bii na nga ko def mu nekk bërëbu wutukaayu xam-xam, waaye tamit bërëb boo xam ne dañ fay fëhmoo, te loolu yëpp ci njàng rek la xasu. Waaye nag jàng ma ku ne xam ne alquran moo ci jiitu, ndax Sëriñ Tuubaa leeralaat na ko ak fi mu teg alquran, ni mu joxe woon cër alquran, ba daanaka amul benn xasida boo xam ne taalif na ko te waxut ci alquran, waxut fi mu teg alquran. Kanzil kitaabu wal xadiis wal adab, laa jamu fiddatin wala jamu dahab. Man daal sama koppar for wi gën a for ci man daal mooy alkitaab wal xadiis wal adab, alquran la ca jiital. Kon ñi nga xam ne nii ñi ngi toog di ko jàngale, ñoo ko gënal ci dëkk bi. Te seytaane nag mënul dara ci liggéeyu Serigne Touba, seytaan mënul dara it ci alquran. Waaye léegi-léegi day am jafe-jafe yoo xam ne xëy na jafe-jafe àddina lay nekk, muy léegi-léegi dund gi mën a metti lool ci yow, ndax la ngay laaje ko si néew waajur ndongo yi, ni ñu xamee dëkk bi daanaka dañuy yombal alquran ba jàppuñ ne war nañ cee def benn effort. Ñu ci bari bokk ba la ñuy laaj seen doom yi, lañ leen di laaj ñoom waajur yi, ñu ci bari duñ ko nangu di joxe. Daanaka daara ya du sama daara rek, daara yu bari daanaka daara joo dugg fekk fa 40 ndonga, xamal ne 25 ya la ñuy laaj ca daara ja duñ ko joxe.
Wala boog bu ñu amee ñu cay joxe it, xëy na xaaj ba la ñuy joxe, duñ jox la ca des. Su ko defee di nga am léeg-léeg jafe-jafe dund, ndax diw cher na, ceeb cher na ak yépp. Wala boog léeg-léegi ñay toppatoo ndongo xëy na léeg-léegi weer dee nga war a am loo leen jox, ñoom ñu yóbbu ko seen njaboot, nga xaw ci am jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu daal mooy yi nga xam ne ñi ngi koy dund, waaye nag ñu ngi ci sant Yàlla. Ñun li ñuy foraatu kus néew dinañ fexe fexe daal ba def ko ci, donte nag mi ngi metti, mi ngi diis, waaye nag suñu borom rek lañ koy jooytu, ndax moom moo am lépp.
Barakala, jërëjëf soxna Ma Awa Bousso, jërëjëf mbokk yi. Kon soxna Ma Awa, jeexal nan sunu jotaay. Bëggoon nan nga présenté nu sa jàngalekat yi di la jàngale. Bu ko defee ñoom ku ci nekk def benn témoignage ci une minute ci jàngale. Bu ko defee xale bi ñëw tëjal nu, incha Allah. Mën na toog tuuti rek, may nu nga présenté nu ñi lay jàppale ci daara ji ci jàngale. Bu ko defee ñoom ñu jox leen ku nekk benn une minute, ñu def témoignage ci yow wala ci daara ji ñoom i tamit.
Waa, bu dee ñi may jàppale ci njàngale mi, ndem daara ji ba mu soso yàggu, donte macha Allah, alhamdulillah, ñu ngi ci am résultat bu baax a baax. Ñaan ñi ma séq ñooy jàngalekat yi. Kii ci sama wetu ndeyjoor, soxna Ndey Loota Mbàkke, doomu Sëñ Abdou Karim, moom Sëñ Abdou Karim moom Sëñ Fàllu la. Kon kooku daa war a jàngale. Yàlla dogal na sax ndeysaan daara ji ma njëkk a jàngale, moom mi fa la jaaroon, nga xam ne mës naa bokk samay ndonga. Yàlla dogal, macha Allah, mu mën lool alquran ci wet yépp, tax mu indi ko fii mooy jàppale waa ci ndongo yi. Ki nekk sama wetu càmmoñ di doomi sëñ Moustapha Lay mi nga xam ne département bu Mbàkke moom képp ku jàng rek xam nga ko ci bërëb yu mag yi mu teg, muy Mahad Cheikh Khadim, ma nga xam ne man mii toog ja fii jaar naa fa, jàngee naa fa lu bari ci sama wàllu arab, langue arabe. Jàng naa ko ci école baayam, nekk école bu mag, nekk noonu baayam yor daara ju mag, kii doomam la. Kon njabootuk alquran ñoo fi dajee. Bu dee sama murabbiya yee tamit, macha Allah, nekk ñoo xam ne ci alquran lañ jugee, ñoom it jugee ci ay daara ba watoo fa alquran, ñëw tamit di ma jàppale ci yar bi.
Kon ñu jox leen ñu sànni ci ay kàddu, bu ko defee ñu daal di soxna si ñëw tëjal nu jataay bi. Soxna kii bi de moom bi nga ci waxee moom alxuraanul karim, Abdul Karim, alkarimul karim, macha Allah, yal na ko Yàlla sàmm te aar ko bu baax a baax. Soxna si, kon ñu jox la nga sànni ci ñaari kàddu rek ak témoignage yeeg liggéey bi, yenn jafe-jafe ngeen jàpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen nuyu ñëpp di leen sant. Xam naa kàddu yi du bëri gi yooyu ma ci wax rek mooy soxna Maawa jàmbaar la, jàmbaar la lool sax, ndax man moom dama koy rey. Xam naa bu doon toon damay wax rek jàngal alquran moom ku ne xam ne lu gën la, lu baax la te lu munta ñàkk ci dundu doomu aadama la, jàng ak jàngale bi. Waaye dëgër lay dëggantaan wala ci bàyyi, te xam naa moo tax ma toog, moo tax moo yokk tax ma toog, ndax dama ko naw, respecté na jàng xale yi. Xale yi kenn du tari, ñëpp kenn du kii wàcc te tari woo, maanaam ñëpp la organiser seen jàng mi. Man daal xam naa na ko ñaanal Yàlla rek, bébé bi mu ci am Yàlla defal ko ko, defal ko ci lu kawe njortam, barke alquran. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barakallah, ibnul karim, ibnul karimul karim, macha Allah, Yàlla sàmmale kee moom. Wax dëgg Yàlla, ni mu ko waxee, doomi sëñ Moustapha Lay, Yàlla bala noo jox kàddu gi sax ñaanal waajuram, Yàlla fëgg ko ak wér, te Yàlla dolli ko kàttan, te Yàlla suuxat li mu suuxat njëmbat li, Yàlla na fekk meññit la ak yëpp ci barkeb Seexul Xadim. Kon ñu jox ko moom it mu
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen sant ci déplacement bi, di nuyu sunu kilifa jotaay bi, soxna Maa Bousso, di ko ñaanal Yàlla lim sumb Yàlla defal ko ci ndam lu kawe njortam. Macha Allah, di jàmbaar lool, am yéene trop lool ci daara ji, di bàyyi ay daanaka yitteem yépp ngir daara ji. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ñu ci ndam ñun ñëpp. Liñ ci yéene daal moom xam ne xëy na mënuñ koo wax, dañ ñaan Yàlla defal ñu ci lu kawe suñu njort rek, barkeb Alxuraan.
Kon soxna Maawa, ñu bàyyi la nga daal di tàggoo, soog nu indil xale bi ñuy tëjal jataay bi. Bu fekkee di nga mën a defaale seen numéro téléphone yi tamit, fàttali nu fii daara ji nekk mooy fan yi tamit, bu ko defee incha Allah.
Waa, xanaa delluwaat di leen sant, yow sëñ Saliou Niang, di sant sa taxawaay ci daara alquran yi, di sant seen chaîne bi nga xam ne mooy Tanime TV, di sant it ñi leen di seetaan, di sant sama jàngalekat yi ak sama murabbiya yi di ma jàppale ci daara ji. Tey ñaanal Yàlla sama tutànk yi, ñoom ñëpp ñu mokkal alquran ci diir bu gàtt, mokkal gu wér. Yàlla may leen ca xikam ya nekk ci alquran, may leen barke ba nekk ci alquran, may ko seeni waajur it, ba ñoom it ñu dem ba di samp ay daaray daaray daara. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barakallah, jërëjëf mbokk yi. Kon sunu jataay bi jeex na. Ñu dalaloon ci soxna Ma Awa Bousso, di jàngalekat, di seyda boo xamante ni yàlla ku xool xale yi ci seen yar ak ci seen taar, ndax alxuraan dafa taaru ak alxuraan yi tamit dafa laaj ba koy jàng nga yor yar, yarub diine boo xamante ni wax dëgg Yàlla, macha Allah, suñu xol sedd na lool. Dégg nu xale yi ci benn façon boo xamante ni daf nu seene ci liggéey bi, te loolu lépp li ko waral mooy jàng alxuraan. Wax nga lu am solo ci biir kii tamit, mooy xale yi boo leen jàngal faaw nga am pédagogie ak xam ilmu nafs xale bi, ci ban côté nga koy mën a jaar pour dugal ko, ak xale yi ni nu kii tamit bëggoo xañ ci àqam, ndax boo jëlee ki naqari xel rek nga kole ci ka neex xel, wax dëgg Yàlla xañ nga àq ki nga xam ne xelam neexoon na te mënoon na passé foofu. Waaye yooyu yëpp day doon nga xam jàngalekat. Te it gis nañ wax dëgg Yàlla, macha Allah, xale yi ci seen silwise ak yooyu yëpp. Yal na Yàlla defal la ci barke te may la fan gudd. Li nga yéene ci alxuraan, Yàlla na sunu borom teg lu ëpp loolu ci sa kaw. Bi ngay jàng kii bi rek, nu mu tuddati, sóoratu bi nga doon jàng, wala saw fa yuxtika rabbuka fa tarde, damay wax ne dafa mel ni bu nu xoolee saar woowu li ci nekk ci ngëneel, xiiwal yi nga xam ne suñu borom jox nañu ko. Te loolu it yonente bi wax na ne daanaka dafa doon mool ne aaya bu gën a dal xel ci jullit yi bokk na ci, ndax dina ma jox ba ma doyal. Borom xam-xam yi nee nañ yonente bi ëllëg yomal xayaam day taxaw ci buntu àjjana di wax ne nañ ko dugalal xeetam wi, fekk xeetam wi duggut ba jeex rek du doyal. Yàlla na suñu borom boole ci xeet wi, boole ci sa daara ji ak ñun ñëpp. Kon soxna si ñu jox la mu tëjal nu num tudd? Oumy Seck. Soxna Oumy, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. صدق الله العظيم.
Jërëjëf yow sëriñ daara, dëgg dëgg bëgg nañ yar waa daara. Yal na la Yàlla fay yow sëriñ daara, may la gudd fan ak wér, wattala sa daara. Maam Bamba neena xale bu fa jànge basa bismillahi rahmani sa daara, jéggal nañu yaayam, jéggal nañu baayam, jéggal nañu xale bi, jéggal sëriñ daara. Xaq la si xale bi gu tegu si baayam, turam dundal yaayam, yaayam jànguloo ko. Yonente bi neena bu yawmal qiyaama kal aju mokkal sa ajana kawe na. Ñu naan la jàngal nga yegg di jam kaw ba sa mujju aaya sa kër ka maxwa. Daara yaata suñu jikko baax na, daara yaata suñu diine ñor ñu. Aji texe day neex xale ya sa daara, jàngal nañu bañu am ñu yaru ñu yeeñu ñu dox di gerefal di sànni xeeri. Jàngal liggéey muñ ku ka boole wala jom moo ko war. Sa jaamu texe ga amaamallaahi Nga am fa ngërëma, nga am fa ngërëma amaamallaahi, nga am fa ngërëma, nga am fa ngërëma.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.